Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, jëmm ju mystique ju doy waar la ñu fekk si tey. Yéen a ngi fàttaliku kii moo njëkkoon génne Barthélémy Dias mooy gagné maire Dakar. Tey mu ne ma dinaa leeral. Gis nañ ne nag presque at mi ngi nii génnul wax. Tey mu ne ma li gën a yokk tax ma génn mooy deret ji may gis Sénégal. Ma ne ko ana deret ji li jot a dee? Mu ne ma am na lu des. Mbokk yi, gis nañ Déthié Fall nee na le 25 ñoom dañuy génn marche. Ousmane Sonko bu ñu ko génnewul fee mu nekk, ñoom danañ marche. Guy Marius Sagna, dégg ngeen kàddu yi mu wax. Sëriñ bi ne ma kaay nag ma leeral la kan mooy Sonko, maanaam vrai visage Sonko. Sëñ bi danañu ci wax ndax jëmm la joo xamante ni bëri na borom xam-xam yuy ñaan Yàlla, jëmm ji moo leen jàngal ci loxol boppam. Mbokk yi, jëmm ju mystique ju ragal Yàlla mi ngi nii. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di dellu siyaar, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu jafe lool waxtu wi may wax, ndax deret ji tuuru samam réew, bakkan yi wadd bari na. Mbokk yi, man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ardi faka annama xatala naasa jamiha wa man ahyaha faka annama ahya naasa jamiha. Mbokk yi, deret lu diis a diis la, rawatina ci am réew. Li tax ma génn wax, gisuma bàkkaar bu gën a rëy ma toog bañ a wax. Ndax ba ngeen fi mujjee, waxoon naa leen 2 at yii di ñëw, jafe-jafe yi nga xam ne nii ak mbugal mi nga xam ne Sénégal dana ko dund. Wante mbugalum sant Yàlla la, ndax suñ borom bu bëggee indi xéewal ak daraja ak naataangi ci am réew, foog mu teg leenum nattu. Natt boobu mooy lay wa mi joggi ngir buñ ne lu tax mu defar réew mi lii, ñu ne lii la. La nga xam ne moo waral loolu, ñaata hôpital la fi lakk, xale yu amagut bàkkaar faatu fa lim bu diis. Te lu mel noonu dañuy boroom xam-xam yi dañoo wax ne foo gisee ndaw ñuy faatu, moo xam gént la, moo xam réalité la, xamal ne xabaaru mbugal muy wàcc ci am réew la. Waaye bu ñu nangoo mbugal mooma, bu jàllee kenn munta tee réew moomu nekk ci naataange. Sénégal deret ji tuuru dana bari lool, dana bari lool. Bu tuuru wut ci manifestation, mën naa tuuroo tamit ci leneen, wante lu xaw a diis la. Maa ngi jaali sama réew, di ñaanal Yàlla ñi ci seen bakkan root, suñ borom teere leen sa àjjana yee gën a kawe. Ñi fi dese kus néew, suñ borom sàmm leen. Te lii diw ay sama borom jeexal ko ci samam réew. Man na ko, maa ngi ko koy ñaan, Yàlla na ko def.
Tey sëriñ, boo dégg kàddu, dégg ko micro, benn wax bi lay wax jëmale ko ci sa jëmm ji, muy Yàlla may gim la may ci wàllum xam-xamu seet, waaye Yàlla may gim la may ci wàllum xam-xamu lasaraar. Gis naa ab tableau nga teg ko, ma gis ci tableau bi ñu def jigéen mu taxaw ànd ak ku góor mu jàpp ci loxoom. Nga ne ma lii li ma ko muuree mooy lasaraar. Tey lasaraar laa bëggoon ñu waxtaane ko, njariñ yi ci nekk.
Lu am solo am solo la. Delsiwaat gi ma delsiwaat fii nag, ñu bare bari dañ may tudd, di tudd ay kilifa yoo xam ne dañoo dëkk ci réew mi. Moo xam ay kilifay cosaan lañ, moo xam ay kilifay aada lañ, moo xam ay kilifay politique lañ. La ma doon jëflanteeg Barthélémy Dias nag, bam xewee la xew la sa xewoon, ñëpp gis nañ ko. Léegi nag bu ay nit jógee taxaw ne wan gii mu ginnaaw, wan gii mu wan ginnaaw Ousmane Sonko, li ma nekk ci ginnaaw moo tax a déedéet, kenn laa ci samam réew. Lii jariñ sama askan si laay xëy, si laay gont. Loolu mbir mu leer la mu ma suñ borom di wan, di ko wanit képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo xam-xam. Li tax ma gën a génnaat nag mooy ñu bare bari di woote woone ay sayxul lasraar lañ, ba pare di sànk askan wi. Mbokk yi, moytu leen di jaawale biddiwu doomu aadama, moytu leen di jaawale rawxaanu doomu aadama, moytu leen di digal doomu aadama saraxu rawxaanam boo xam ne ni dëppoo wut ak Biddiwam. Ndax saraxu rawxaan dafa am yéene. Bokkut ak tasaddaxa li wàccillaahi, nga xam ne nit ki buy saraxe lu mu saraxe baax na. Waaye heure boo ne ko lii mooy sa biddiw, lii mooy sa rawxaan, lii nga war a saraxe, loola bu fekkee ni dëppwut ak rawxaanam, bu amoon ni milliard yaa ko ñàkkloo, bu wéroon yaa ko tawatloo, bu guddoonu fan yaa ko lor. Mbokk yi, li suñ borom wax ne wala xadd karam naa banni aadama ba aaye bi daanu daan ni li ma bind nit a ma si gënal. Te léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ni dund ga muy dund bàyyi ma yee ko tane ak dund. Moo xam si wér-gu-yaram la, moo xam si ñàkk la, moo xam si leneen la. Lan moo lay xamal loolu? Suñ borom daf laa jubloo xam ne sabab yi nga xam ne ni moo tënk doomu aadama tënkut leneen. Ndax yeneen xeeti mbindeef yépp suñ borom dafa leen a wutal ay yemukaay. Doomu aadama rek la boyal, nga xam ne nu ko neex mu amee ko alal, nu ko neex mu dundee ko, nu ko neex mu guddee ko fanam. Amul benn doomu aadama moo xam ne da nga juddu si kaw suuf ñu jël sa tur si baari yaatu sa wax diye ko, maanaam xadat ko, te du jàpp wenn turu suñ borom woo xamee ni da nga fa fekk benn kawaakib burju ba nga fa génne. Loolu mooy baatin, loolu lañ naan xiraaxatul burju. Bokkut ak biddiw yi nit ñi di wax de. Biddiw yi mooy yi nga xam ne moom la doomu aadama bi di jëfandikoo ngir jekku àdduna bi si seen wàllu liggéey, si seen wàllu faj. Ñii si xamee giddiw yi, di si xamee bëccëg yi, di si xamee waxtu yi, di si xam ne nawet a ngi ñëw dañoo war a ji, di si xamee ne noor a ngi ñëw kenn warta ji. Mooy horoscope ak salaire yi ngay dégg, loolu biddiw saahir la. Kenn mënu see dimbale doomu aadama si wàllu xam-xamu lasaraar. Xam-xamu lasaraar moom bala nga koo jëfandikoo fokk nga xam liñ tuddee xiraaxatul burju sa ngay génne tabixa. Te xam-xam bii nga xam ne nit ñaa ngi koy wax di si lor doomu aadama yi, ñi ëpp lañ waroon a am dafa dëpp. Ñu ëpp seen wërsëg dafa tëju. Lan moo tax ñu tëju ko? Seen biddiw yu jaawaloo topp di saraxe. Ndaxte ki nga xamee si ni tabixaam annaari yu la, biddiwam di ashamsu, am na waxtu woo xam ne boo ko saraxee suukar, bunti wërsëgam tëj na, te la koy tijjeeti nekkut lu yomb si kaw suuf. Rawxaan nan lañ koy génne? Da ngay dégg ñëpp naan seen rawxaan awaahi yu la, ñii naari yu, ñii turaabi yu. A déedéet. Man ngaa dégg ma wax ni doomu aadama bi rawxaanam du génne ñeent yi. Moo xam ngelaw la, moo xam safara la, moo xam suuf la, moo xam ndox la. Nga dégg ne sëñ ba wax na rek, man tamit dinaa génn wax. Wante suñ boroom, boo demee si alxuraanu karim, afaraxaytum ñaata yoon la ñëw si alxuraan? Kenn du la ko wax. Nan lañ si génnee tabixa doomu aadama nga xam ne boo ko waxee nit ki bu koy saraxe balaa mat atum lëm lu nit di am si àdduna dana daje si ay loxom, rawatina alalu gudd fan. Moo waral yenn nit Yàlla yi di jàpp nit def ko mu nekk millionnaire diir bu gàtt, wala mu nekkoon ko tawat ba ñëpp génn si yaakaaram mu faj ko diir bu gàtt, wala mu nekk koo xam ni aw fanam dafa gàtt mu def ko kuy gudd fan, ñu teg ne day woote woo leneen. A déedéet, loolu xam-xam dong ko tënk. Ndaxte boo demee si afaraxaytum nga xam ne sept fois la ñëw si alxuraan, mi ngi ñëw si sufraax yi, mi ngi ñëw si nañ mi, mi ngi ñëw si sumar, mi ngi ñëw si waaqian. Waaye ñetti suuraat yi nga xam ne ñoom laa njëkk a tudd, heure bu fay ñëw benn yoon dafay ñëw. Si suuratu waaqian dong ngay dem fekk ko fa mu ñëw ñeenti yoon. Ma jël ñaar yi nga xam ne si la doomu aadama bi di dund, si lay wéree, si lay amee, si lay ñàkkee, si lay guddee fan, si lay gàttee fan, muy maaxal la si ak naara lëti. Muy ñaar yi nga xam ne moo tënk doomu aadama. Foofu rek nga mën a génne biddiwu doomu aadama. Bu doonoon ki gën a ñàkk mën ngaa def mu gën a am, bu doonoon ki gën a tawan mën ngaa def mu gën a wér, bu doonoon ko gàttu fan mën ngaa def aw fanam gudd loolu mu dund lu ko neex, te dundam gépp si xiiwal. Li tax xaaj bi di sonn, xaaj bi duñ sonn, te ëpp li ëpp si xaaj bi du sonn, kenn liggéeyuñ, te wërsëg ñoo la ko ëpp, daraja ñoo la ko ëpp, ngëneel ñoo la ko ëpp, ñoo la gën a wér, gën daa gudd fan. Ñooñu dañoo xam li suñ borom wax ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha, maanaam li ëpp si wërsëg suñ borom moo ko yor, dëgg la. Waaye caabi yi nga xam ne mooy tijji buntu wërsëg yi, fokk nit ki xam biddiwam, xam bis ba mu jóg, xam waxtu yu leer ya, bu ko defee mu mën a xam saraxam, xam tabixaam. Loola nag dafa yombut, ñu baree bari dañ koy mbubboo. Boo gisee sax ma génn waxtaan yi ma ci def, ñu bari dañuy jël audio yooyu wane na ñoom la. Ndax man at mi buy jub si damay wax sarax ba sa gën, weer bi buy jub si damay wax sarax ba sa gën, semaine bi buy jub si damay wax sarax ba sa gën. Te ñetti sarax yi ku suñ borom def nga xam ko, sa coono àdduna jeex na tàkk abadan, jeex na tàkk abadan. Kenn mënta ñàkk xam lii. Lii nii ku ko xamul mënta dimbale nit si. Table bi ku ko xool war nga koo xàmmee, sëriñ bu ne taxaw na fi di fi wax, ndax fii mooy barab bi nga xam ne ni fi laay jàngalee xam-xam. Wante amul kenn koo xam ne ni ak lum La man di wan si àdduna. Nit ñi ngay waxal soxlawuñ nga leen di wan ay ndomba, soxlawuñ nga leen di wan ay këll, soxlawuñ nga leen di wan ay leget. Loolu ab xam-xam la boo xam ne nii Sénégal gii dong la am. Boo ko génne woon si naar yi dañ lay rey. Heure bu may génn lu baree bari si ay sëriñ, dama naan leen képp koo xam ne wóolu nga sa xam-xam, ñëwal ñu dem si réewi naar yi, wante doo ñemee dem ndax xam nga ne la nga fay yóbbu am ndonu la, te ndonu dañu ñëpp. Da ngay gis kii naan sama ndomba ga, ndomba aw xeet lay doon, bokkut ak xam-xamu lasaraar. Xam-xamu lasaraar mooy lii. Boo demee Màkk moom la ñuy jëfandikoo, boo demee Iran moom la ñuy jëfandikoo, boo demee Arabie Saoudi moom la ñuy jëfandikoo. Sénégal ñu néewoo ko fii jëfandikoo ndax mbirum lasaraar, comme ni ko suñ borom di delloo si alxuraan ak xam-xam boo mën di am, buñ ko peesee si alxuraan gis ne balance si alxuraan attanu ko, dañ la koy sànni. Li tax ma indi lii fi mu ne, boole góor ak jigéen. Muy noob yi nga xam ne nit ki da koy def abadan. Amul koo si munta boole. Dañuy wax ne li ëpp si borom xam-xam yi buñ ko mosaan a def dañ koy isin si ñaari mala. Moo xam dañuy jël muus ak xaj. Boo ko takkalee muus, xaj dootu ko lekkati. Boo ko takkalee, gën naa gudd lool sax, ndax dañuy wax ni Sidna Ali bi mu ko njëkkee def, kéwal la ko takkal. Kéwal googu gaynde da koo dàq ba jot ko. Ba mu ko jotee ñëpp dañoo tegoon ne da koy lekk, waaye daa mujjoon di mar aw yaramam. Bu ñu ñëwee si àdduna bi, li ko tënk pour nga jariñ si nit, dimbali si nit, munoo koo def te xamoo yi. Ndaxte àdduna bu fekkee ne olof yi ñooy wax penku, soowu, saalum, gànnaar. Alxuraan boo fi ñëwee yaa ngi fay fekk ñeenti Muhammad. Muhammad gi ngay fekk si maakaana Muhammadin, mu leer naññ, ak gi ngay fekk si wama Muhammadu, ak bi ngay fekk si wala si na am na wa amilo saalihaati, mooy ala Muhammadin gi, ak gi ngay fekk si Muhammadu Rasulullah. Nga xam ne ñeenti Muhammad yi moo tënk penku, soowu, saalum, gànnaar. Léegi Muhammad goo jël 92 lay, boo ko chiffré 92 lay doon. Léegi ay ñeenti ay yi ñëw si alxuraan te tàmba te am ma te am baatu Muhammad, seen baat yi njëkk. Maakaana Muhammadin, xam nga miim a jiitu. Miim lan la? 40. Boo ñëwee si wama Muhammadu, waaw moo jiitu, waaw lan la? 6. Nga ñëwaat si wala si na amano, waaw moo jiitu, waaw lan la? 6. Nga ñëwaat si Muhammadu Rasulullahi, miim moo jiitu, miim lan la? 40. Boo leen boolee 92 lay taxawee. Boo ñëwee si baat yi nga xam ne ni fa la jeexee, maakaana Muhammadin mi ngi jeexee xalif gi nekk si xalima. Alif lan la? Benn. Boo ñëwee si wama Muhammadu, fan la jeexee? Nuun. Nuun lan la? 50. Boo ñëwee si wala si na amano, mi ngi jeexee miim. Miim lan la? 40. Boo ñëwee si Muhammadu Rasulullahi, mi ngi jeexee alif, moom it alif lan la? 1. Boo ko xadatee 92 lay taxawee. Nga xam ne 92 lay tàmbalee, 92 lay jeexee. Même biir aaye bi Muhammad goo fa egg 92 lay taxawee. Loolu moo tënk penku, tënk sow, tënk saalum, tënk gànnaar. Li suñ borom wax ne man maay borom asamaan ak suuf ak li si diggante bi. Amul wenn xob boo xam ne dana yëngatu te du yëngatu si kàttanu suñ borom. Te suñ borom bala ngaa jëfandiku si moom fokk nga jëfandikoo xam-xam. Moo xam xam-xamu diini la, moo xam xam-xamu saahir la, moo xam xam-xamu baatin la. Moo tax réew muy sàggane xam-xam, na nga xam ne ni si ak toroxtaani nga jëm, si ak delluwaay nga jëm. Daanaka Sénégal lii leen dal nii lu baree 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 bare ñàkk xam-xam moo leen ko yóbbee. Li tax kenn munta noob kenn mu jàpp, bokk na si liñ may gën a jàmbat. Daaw laa si gëj a wax, neewoon naa mooy waxtaan wi nga xam ne moo ma gën a yitteel, ndax liñ ma koy jàmbat bari na lool. Gis nga, nit dafa am nu ko suñ borom bindee. Ba mu koy bind kenn fekkewut. Suñ borom téye gi mu ko téye bind ko, wax ne li maa xalaxta bi yaddahi. Ba mu ko bindee ba pare ba nit mat, mu ëf ak ruwam. Muy wa nafaxta fiihi min ruuhi. Nga xam ne ñaari élément yooyu dajee si doomu aadama. Moo tax doomu aadama bis boo yaakaar ni da ngay tëdd ba yeewu jàpp ko, yaa ngi nax sa bopp. Bis boo yaakaar ne da ngay dajale ay baat jàpp ko, yaa ngi nax sa bopp. Amul kenn koo xam ne man ngaa boole ay nit te xamoo nit ki buur joom, xamoo wan waxtu lay jóg, xamoo bis ba muy daw, xamoo tabixa ba. Fi mu ne lii diggante góor ak jigéen nga xam ne moo ëpp solo si àdduna bi mooy ay sëy. Sëy ñi ngi ko tënk si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da ngay gis ab sëriñ bu toog, ñu koy xoolloo ab sëy, mu xool sëy bi gis ne Ku jigéen ki ngelaw la, ku góor ki safara la, mu ne ko sëy bi baax na. Ñu dem si chiffre sëy bi, fekk muy 9. Sëy ba lu mu baax baax du amum at kenn faatu. Nga dem si ay nit, fekk ñu xool rawxaan bi. Ku jigéen ki rawxaanam nekk ndox, ku góor ki rawxaanam nekk safara. Ñu ne ko sëy bi baaxut. Ñu dem si chiffre sëy bi, fekk mu nekk 7. Fekk ni sëy bi bu amee, bu ñekkul ñi gën a ñàkk si àdduna bi, ñu danañ bokk si ñi gën a am. Buñ fekkoon ñi gën a tawat lañ, danañ bokk si ñi gën a wér, danañ gudd fan, danañ amul njaboot. Te dañuy wax ne njaboot gi xëy na ñu góor ñi jigéen ñee tolloo, danañ déggal seen waajuru góor, danañ déggal seen waajuru jigéen. Nga xam ne ab sëy jote wut ak dara ay rawxaan. Si juróom-ñeenti mbir lañ ko takk. Chiffre ba sa gën mooy 7, ba sa topp mooy 2, ba sa topp mooy 5, ba leen ñeenteel moom la ñuy wax 8. Fi mu ne chiffre 3 nii, bépp sëy bu ko taxawee, bu ngeen nekkoon ay milliardaire, bala ngeen a faatu da ngeen yalwaani. Loolu dafa jot nit ñi xam ko, ndax fi mu ne nii daanaka àdduna baa ngi tàmbalee sànku, te li leen sànk mooy fowee xam-xam, fowee xam-xam. Xam-xam du commentaire, xam-xam lu ñuy jàng la, xam-xam lu ñuy jëfe la. Boo gisee ma génnee nii nag, ñu bare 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 daanaka dañuy woote woo sama tur, ñii di woote woo samay waxtaan. Dem nañ ba nga xam ne nii am na ñoo xam dañuy jëfandikoo si samay WhatsApp. Loolu nag lu mat a mat a leeral la. Daanaka bokk na si li tax ma gëj a génn, ndax atum lëmb ngi nii génn ma. Donte li ma fi nekk bëriwut, wante dama ne woon su ma ñëwee munumaa ñàkk a waxtaan, munumaa ñàkk waxtaan. Lii bokk na si li nga xamoon ne bëggoon naa ko leeral. Moo tax képp koo xam ne nii da nga nopp, noobu benn fan am na, noobu ñaari fan am na, noobu ñetti fan am na, noobu ñeenti fan am na, noob abadan am na. Nga xam ne boo xasee boole nit ñi dootuñ tàqaleet. Waaye amul kenn koo xam ne man ngaa noob, noob gi nga xam ne ni nit ñi dañuy tàqali ko 20 at nga bëgg leen a boole, wala 10 at nga bëgg leen a boole, wala ñaar ñi nga xam ne nii dañoo bëgg suñ borom boole seen diggante, wala ñu bëgg seen diggante sëy bi dagan te munta nekk, lu ne def nañ ko si. Boo leen bëggee boole, bu nekkul yuuru mbët, nekkul yuuru Moussa Njuburi, munta nekk. Munta nekk. Comme tey ji li ñuy wax ne oto bi nga xam ne tubaab bi da ko liggéey, essence la war a sol, boo si solee gasoil munta nekk, du daw. Xam-xam noonu la mel. Amul lu si suñ borom leeral nga koy jaaree neneen di sa jariñu lu du jaari woo ko naka suñ borom defee. Te xadada siniine wal xisaab, maam lim yi fokk ñu siy dellu. Loolu moom damaa bëgg nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Incha allahu rabbi, ma bàyyi la kàddu gi ba nga laajaan ma.
Bougie bu rouge, maanaam sondeel bu xonq, dégg naa am na xeeti liggéey yu garaaw yoo ciy def.
Nit ñi ñoo ko teg sondeel sax, ñoo koy liggéeyal suñu bopp.
Ah, du sondeel.
Du sondeel de, ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Boo ma gisee ma nekk noonu si àll bi di jàpp yenn xeeti dabba yi, lii la laaj. Ndaxte damay gis ñu baree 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 bari toog. Li ëpp si sénégalais yi wala li ëpp si waa àdduna bi dañoo am jafe-jafe yi kàttan jamono jii may waxee ak yow. Dañoo am jafe-jafe deret. Loolu nag ñaari mbir a ko waral. Atmosphère bi da see suyee bu baax a baax. Lenn li lekk doomu aadama yi, lenn li doomu aadama yi si boppam ñoo koy tegante. Ndax amul kenn koo xam ne ni néew nga kàttan ak noo man di néewee kàttan, lañ lay jox nga koy diw sa kaw sàkkara di ko saafara. Loolu nag mën na laa dimbale ab diggante, wante diggante boobu ma lay dimbale, sa tawat bu doonoon 10 la, soo sa paree day nekk 11. Mooy mboolem garab goo gis ñu jox la ko ne la booy joteeg sa soxna da nga koy diw si sa sàkkara, xamal ne sa tawat bu nekkoon wela, soo paree sa sëy ba nekk na 22. Bu fekkoon ne yow kese la dal, soo paree sa sëy ba wàll nga ko sa soxna. Ndaxte mbirum sàkkara lu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee ne jëmmi sàkkara si moo am problème, loolu jotewut ak dara néew kàttan. Ndax ni suñ borom bindee, am na ñoo xam ne ni taxul ñu màggale ko, am na ñoo xam ne ni dañ koo ndawle. Wante ña leen suñ borom booleel ñu nekk seeni soxna, duñ jàmbat mukk, ndax la ñu soxla sa góor ga danañ ko am ba mu doy sëkk. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafay gaaw a àgg, wala balaa àgg, balaa yàgg mu àgg, wala ni mu bëggee gisee boppam dëgg-dëgg du ko gisee, loolu lañ tuddee orpi yaaxat. Loolu si biir lay nekk. Loolu fokk nit ki xam lu ko waral, ndax ñett yi moo koy waral. Benn bi sayaatine da koy def, benn bi rab, benn bi nit ki ak dundam si boppam mooy ñàkk a normal ba deretam yàqu. Loolu mbirum biir la. Mbirum biir la. Bi si gën a wér ñu ko koy fajee, gari su mbëtt la. Loolu nag duñ ko defal xale. Duñ ko defal xale, na leer. Kilifa dëgg lañ koy defal. Naka noonu gari su mbëtt googu noonu, Bu ko nit ki xamoon, noob gu gën a gaawam si, waaye day noob goo xam ne dañuy wax ne bala ko nit a defal nit, na doon bu ko góor di def nit wala maanaam bu ko góor di def jigéen wala jigéen di ko def góor, nañ nekk ñaar ñoo xam ne mën nañoo waatante ne duñ bàyyante. Ndax noob la goo xam ne ni gis naa lu bare bare léegi. Boo xoolee naar yi, lan moo tax ñuy ñëw ba si àllu Sénégal bi di fi wuti rab yi ñu naan dab mbëtt, nga yaakaar ne dañ koy lekk, donte boo koy jëfandikoo da ngay ubbeeku si wàllu wërsëg. Waaw, ñi soxla xaalis bu gaaw a gaaw, ñu bare bare bari dañuy jëfandikoo aw deram. Wante li ëpp si naar yi buñ koy wuti, mbirum ngóora lañ koy doyee. Am na luñ koy booleel, moo xam naar bu góoroo ko jëfandikoo, moo xam naar bu jigéen ko jëfandikoo, wala damaa jubloo wax ne góor wala jigéen rek. Li tax ma leen di tudd, ñoom laay gën di jëflanteel. Jigéen googu boo xasee jëflante moom dootu la bàyyi si àdduna. Wante nag na nga xam ne geneen góor gu dul yow mënu ko jox.
Ba tey graisse mbëtt, nga ne ginnaaw kàttan day dox ci nopp.
Garisu mbëtt dafay dox si noob, dafay dox si kàttan, dafay dox si feebaru yax. Wante waxuñ mbëtt rek nga dem wuti mbëtt indi ko. Ba si Moussa Njuburi mii damay gis léeg-léeg ñu bare bari di dem di ko jëlee ji Nigeria. Ndaxte fi mu ne nii nit boo doon xëccoog moom ab koñ wala ngay xëccoog moom ak kër, nga bëgg mu bàyyi la kër googu, laafu càmmooñ bi, pourtant boo si jëlee ñetti dunq suul ko sa suuf sa ngeen di xëccoo wala buntu place ba ngeen di xëccoo, jël aw turam, fulaan ibnu fulaan, wax sa la ngay wax, maanaam dana la ko bàyyee, dootul si waxati abadan. Naka noonu yuuram gi, bis boo ko amee, fexe koo def si lu nit di naan, bu koy naan nga ne at xamtu ko yaa fulaanun ibnu fulaanin wa jaxaltu ko tasmahu xawli, mooy waral ñaari ñu bañante. Boo leen ko xasee def ñu bëggante. Boo doon topp nit 10 at, boo ko defee suur ba nga ko defee balaa dellu si dana la topp yow te dootu la mën a bàyyete. Wante loolu li tax bëgguma see leeral, jigéen ñi jiitu si kër te duñu amati wujj, moom la ñuy jëfandikoo. Nga xam nit ki bu ko jëfandikoo, bu doonee wujj la, bu doonee aawa la du am ñaareel, bu doonee ñaareel du am ñetteel, bu doonee ñetteel la du am ñeenteel. Te loolu doonte lu baax la, wante bala nga koo def na fekk ki war a ñëw doon koo xam ne nii sëy taxu koo jóg, mu mën a yàq, mu bëgg a yàq sab sëy. Moo tax ni ma ko bëggee leeralee dëgg-dëgg du ma ko leeralee. Waaye li ma la jubloo wax si Moussa Njuburi moomu, doo dem gis Moussa Njuburi rek nga rey ko. Bu fekkee ne da nga koy jëfandikoo bala nga koo rey, mi ngi mel ni lislaam fi mu ne nii, xar mi nga bëgg a tabaskee, pourtant boo koy rey boo waxul bisimilah du dagan, du matum tabaski. Naka noonu Moussa Njuburi bala nga koo jëfandikoo, ni nga koy wutee moom dinaa la ko wax. Iqtara ba ngay jàng ba àgg si bali saaxatu mawhiduhum, fexe koo rey diggante boobu. Boo ko reyee nga doo ko àggale. Bu fekkee noob la moo si gën a gaaw, bu fekkee alal la moo si gën a gaaw, bu fekkee ay kayit la moo si gën a gaaw. Ba si jaaro yi nga xam ne xaalis dong ko tax a jóg, naar yi moom lañ koy defaree. Mooy per boobu nga xam ne dañ koy def si bëti Moussa Njuburi. Boo ko takkoon, boo doonoon ki gën a ñàkk, bala ngaa dund am at da nga bokk si nit ñi gën a am. Amul benn feebar boo xam ne ni da nga ko tëdd lu dul feebar su ndee ñu jël jëmmi Moussa Njuburi mi, xool feebar bi la dal ñu fajee ko si, te du fekk ne da nga jóg. Fi mu ne mbirum kaso nii, kaso lu ama am la. Maa ngi dégg sax fan yi Sénégal coow li bari na. Ay kilifa yu ñu tëj. Loolu du ma si sori. Du ma si sori. Ndaxte léeg-léeg suñ borom mooy bëggee noonu. Kilifa gi.
Waaw.
Boo gisee ma ne tekk, dama gis koo xam ne dafa wax ne sëriñ la. Fi mu ne nii caabi da koo fare ginnaaw. Ma gisit ñoo xam ne ni ay sëriñ lañ, ñu koy ñaanal njekk. Te xamuñ ne daanaka nguur gu taxaw day am lu muy taxawaale. Naka noonu nguur buy jeex dafay am lu muy jeexawaale. Xeet yooyu di woote woone ñoom ay góor Yàlla lañ. Moo xam ñu doon ko, moo xam ñu doonuñ ko. Nguur day màbb si jublu leen a toroxal. Nguur day màbbi si jublu leen a toroxal. Nga xam ne mën nañoo doon ñoo xam ne nii bu nit tëjee kaso, boo leen ko jàmbatee, buñ sa ñaanee nit kooku génn. Bu nit di waaj a dugg kaso, soo leen ko jàmbatee, buñ sa ñaat ne nit kooku du dugg kaso. Te ñoom si seen jëmmi bopp, boo leen bëggee dugal kaso dafay yomb. Yomb googu mu yomb nag, te kuy wut ne ñoom dañoo bëgg, dañoo amul gàllaaj wala dañoo bëgg a dugg ci kaso bi. Waaye léeg-léeg suñ borom daanaka foo gisee ab saay-saay di toroxal nitug Yàlla, daanaka da say am ndam. Léegi lan moo tax mu say am ndam? Suñ borom daanaka ñaari sababay tax. Benn, Mu bàyyi saay-saay bi ngir am lay wum ko duma ëllëg, wala ñu torxal wàllu bi ngir am lay wum ko teralee ëllëg. Daanaka moo tax boo gisee jullit ñi xaw a néew doole, ñeneen ñi di leen yéefar, di leen tooñ ci seeni Yàlla yi, loolu dong lañ si jublu. Waaye loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax, incha allahu rabbi. Li ma si bëgg wax dëgg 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 daal, lu bare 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 la. Wante bu ma del si waatee si mission njuburi mi, boo gisee ni ma koy jàppee noonu si àll bi, am picc la moo xam ne boo ko jàppee 4 fan lay am xaru, ndax moom max lay dundee. Wante li tax ma koy soxla, da ngay gis ku dem sa àll ba jël fa bu dee indi, wala ku ko jëndee lu seer a seer si Hausa yi dañ koy jaay. Ñu ngi koy jaay benn 300 000, te ñoom buñ koy jàpp nu leen neex lañ koy jàppee, xamuñ lan nga sa bëgg, xamuñ loo sa bëggut. Waaye ala kulli xaal mooy picc moo xam ne bépp sëriñ boo gis mu koy jàppee na mu ko war a jàppee, lu munta yëngal si àdduna bi amut. Loolu moom dama leen koy teel a wax, lu mu munta yëngal si àdduna bi amut.
Ndax gaaw na ci xaalis, Moussa Njubri?
Loolu dem leen si internet bi. Ngeen tàppe mbooleem naar yi nga xam dañ leen di tudd ba si maxtu moom Dubaay mii da koo yor biir këram. Da koo yor biir këram. Mooy picc mi nga xam ne nii suñ borom si boppam moo dëral ab xam-xamam si Alxuraan, boole ko yónnante Yàlla Suleymaan, mu dund si ak nguuram lu baree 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 bare. Keroog bi ko Suleymaan tëkkoo, dane ko moytuma man Moussa Njubri, xam naa loo xamut. Moo tax dañ siy def lu ne, dañ siy def lu ne, toog di si leeral bëriwuma ko, ndax ni muy jariñee noonu lay loree. Te daanaka nit ki boo ko wutalee ngàndaay wala nga wax ko yoon mu wutee ngàndaay, ngàndaay loolu lépp lu mu sa def te neexul Yàlla, bàkkaar boobu mën nga see am. Te damay moytu loolu incha allahu rabbi.
Bëgg naa ñu waxtaanee rab. Dégg naa rab Yàlla daf laa may ci wàllum traité ko ak doomu aadama bi. Ñenn ñi ne rab da nga koy tàggaleeg nit ki, ñenn ñi ne déedéet, doo ko tàggaleeg moom, da ngay fexe rab ba déggal ko. Tey côté rab bëggoon naa nga ñëw, parce que ñu bëree bëri rab mi ngi leen yàqal.
Su may wax rab, du ma jël baat bi jëfandikoo ko ni ko olof di jëfandikoo, dama naan àndandoo. Ndaxte ñoom ñu si baree baree bari xam-xam da leen a raw. Da ngay gis ay kilifa toog di werante si rab ak jinne wala sayaatin ak leneen ak leneen. Ala kulli xaal, nit ni ko suñ borom tënkee, ku ko gis xam ne àndandoo. Li suñ yónneen bi wax ma amin lahu kila illaa bihi jinniyun, amul kenn kuy dox te amoo ab àndandoo. Saxaaba yi laaj nañ yónnente bi ba ne ko yow si nga yaa Rasulullah, mu ne leen man de lépp luy ànd ak man wala képp kuy ànd ak man, sama borom da koy tàggat ba si sama bëgg-bëgg lay we. Wante gis nga àndandoo, daanaka day def nit noo xam ne nii maara day taali. Loolu moom nit ñi nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis naa benn sëriñ bu génn daan ni li ëpp si àndandoo yi, buñ duggee nit dañuy dëkk si digg bopp bi. Ah déedéet, loolu amut. Àndandoo ñetti barab dong lay duggee nit. Mooy mu dugg jaxasoo ak yaxam, wala mu dugg jaxasoo ak ay siditam, wala mu dugg jaxasoog deretam. Loolu lañ naan asawdaahu. Loolu daanaka nit ki nag da koy teg boppam, ndax jaaru yi nga gis nit ñi tàmbali koo takk, ñu koy tuddee pere xaqiqa. Bu fekkee ne per bi dëggantaan la, buñ ko nàndalut loraange ju ne mën na la ko teg, waaye buñ ko nàndalee tawféex ju ne mën na la koo teg. Si la nit ñi di ëppante xaalis, si la ñuy gën a lorante, ndax per bi bu nekkee si suuf mooy xeer bi nga xam ni moo ko or ak ndox, moo ëpp barab yi jinne si biir suuf. Daanaka boo koy génne, boo ko nandalut, nit ku ko takk yaa ko lor, wante boo ko nandalee, nit ku ko takk yaa ko jariñ. Waaw, loolu nang ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ousmane Sonko, nan nga gisee ay mbiram?
Ousmane Sonko de, mën naa ma bañ a wax ci mbiram, ndax man li ma tënk ak li tënk nit ñi dafa wuute woo. Man dama bëgg nit ñi ñu xam ne am réew ak nit du ko defar, ay nit a koy defar. Ousmane dafa amee cat. Ab sëriñ nee na ma daaw ba ren ñi ngi koy wax mënaluñ ko dara, kon cat amut. Ma ne ko ku toll ni Ousmane ak xam-xam bi mu amee, jël engagement bëgg jiite réewum Sénégal, waa Sénégal jël seen engagement bëgg Ousmane jiite leen, ay tolof tolof nal ko gàllankoor, loolu doy na sëkk cat. Ku jara ñaanal la. Su may wax si moom sama yaram dafay daw, ndax yaakaar ji nit ñi am si moom, te ma xam sama borom ni mu mënee seetaan ak li mu yàgg seetaan. Li jëm si nguur, bu ñu xoolee turandoom moom muy Sidina Ousmane Bouna Alfaan, lim bëggaloon aw ñoñom ak fa mujj, Ñu ñëw si Sidina Aliou, lim bëggaloon aw ñoñam ak fañ mujj ba si doomam ji nga xam ne mooy Ousseynou. Keroog bi mu jëmee Màkka, bi mu jógee Màkka jëm Karbala, mbooloo mi am yaakaar si moom, ñëpp am yaakaar si moom. Magi saxaaba yi dab ko, ne ko toogal fii ñu aar la. Mu ne leen gisuma bàkkaar bu gën a rëy ma ñàkk a dem xeexi ak Yasid. Keroog bi mu génnee ba àgg Karbala, du ma dañ si di ko wax, ndax mbiram daa méngoog loolu mbirum Ousmane Sonko. Keroog bi mu laajtee, ñu ne ko fii mooy Karbala, ñaari baat rek la wax, ne karbun wa balaahun. Keroog bi Ousmane génnee Ziguinchor ba fii ñu ko jàppe woon, comme que dañ koo jàpp rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax képp koo xam ne suñ borom may na la basiratul xal bi, yoon woowu keroog tiit nga ba nelawoo woon, ndax li si mënoon a xew dafa bari. Ndax ñàkk ragal moo tee nit ñi def liñ bëgg dëgg-dëgg, waaye nit ñi bëgg nañ lu dut ay barakaatire, bëgg nañ ko lool, waaye la sa ginnaaw la ñu xalaat. Waaw, la ñu xalaat.
Mais sëñ bi, jàngoro yi am doom day dal jigéen ñu bëri, ñii sax daanañ jur mais dañoo taxaw. Dégg naa am nga ci garab bu doy waar boo xamante ni da koy saafara.
Bu fekkee ne lu la dugg la de, garab lañ koy saafara, wante sabab yi koy waral ñett la. Ñi suñ borom sàkk, kenn dong moo si dut am doom, te kooku ku jafe-jafe lay doon, ndax 100 boo jël kenn la si doon. Moom nag daanaa si liggéey ay fan yu wuute, wante bàyyi naa fan yëpp ba mu des samedi ak dimanche. Du ma ko xoolal ko amul jëkkër tamit, du ma ko xoolal ko amul jëkkër, du ma ko saafaraal ko amul jëkkër. Wante képp koo xam ne nii ñàkk am doom moo la gàllankoor, wala am doom gu soree, olof di ko wax taxaw, wala feebar bi ñu naan ABC, wala feebar bi ñu naan cancer, foo nekkoon na sa xel dal, foo nekkoon na sa xel dal. Suñ borom may nañu si loo xam ne duñ ko ndamoo, ndax lépp dañ ko koy delloowaat. Wante amul kenn koo xam ne doom moo la mos a yëkkati nga ñëw si kër gi wane ginnaaw, toogaat 6 weer te jëloo ëmb. Moo xam ñi ABC, bu fekkee ne ABC bi ñetti cër yi la laal, moo xam sa tànk la wala sa loxo la wala sa làmmiñ, kenn du ñëw si kër gi def fi 6 mois te suñ borom teggiwut saafara soos. Nit cancer na fi ba weena mënatu see nàmpal, boo ko kaata woon doo yëg, nga xam ne daanaka ween wi dundatutoon, amatutoon deret. Ñu nekk si di góorgóorlu ba suñ borom saafaraal ñu si, alhamdulilah, ween woowa noona fi mu ne nii ñu ngi si nàmpal. Loolu lépp nag ak sant Yàlla la.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV.
Daanaka li ma gënoon a yitteel mooy dellusiwaat si xam-xam, soññaat nit ñi xam ne lu am njariñ la. Réew mu ko sàggane, yaa ngi da nga dugg si ay tolof tolof. Moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu leneen la, xam-xam lu mat a sàmm la, ndax moo yor kaw suuf. Wante lillahi wa rasuli, ñi nga xam ne ni dañuy woote woo sama jëmm ci, wala ñuy jël samay waxtaan di ci liggéey, wala ñu dem sax bay pirater sama WhatsApp, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Ñi nga xam ne tamit ñoo leen di jëfandikoo teg ko sama jëmm ci, képp ku déggati sama audio, xanaa nit kooku bu waxee ak yow téléphone da nga xam ne audio bi doon wax bokkut ak kàddu gi nga xam ne woon na la téléphone. Am na si koo xam ne sax daanaka day jël sama audio teg ko si benn noppam bi di topp si samay wax. Loolu moom nit moo ma ko wax mu leer ma naññ. Suñu ma leen koo aaye nag, ndax munuma si dara, ab xam-xam la, xëy na Yàlla moo ma ko jagle, seeni xel foofu lañ toll. Waaye ñu moytu di si lar doomi aadama yi, ndax xam-xam dafa doy waar. Ni muy jariñee noonu lay lore, ni muy jariñee noonu lay lore. Wante loolu daal lu mat a moytu la, insha Allahu rabbi.
Waxtaan wu am solo wi sëriñ bi waxtaane tey, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, nekk waxtaan wu am solo. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la te dafa am lu Yàlla suñu borom def ci moom. Gis ngeen leeral gi mu leeral ci xeetu mala yi, rawatina geresu mbëtt, waaye rawatina picc mii di Moussa Njubri. Gis ngeen loolee mu teg muy tableau bi ak leeral lim ci leeral ci wàllum lasraal. Actualité lim ci wax muy Ousmane Sonko ak yii ñu teg ci kawam ak na mu ca waxee, dégg ngeen ko. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.